Bikum ki fi nekkoon njiit réew bu Guinée Bissau Embalo, ginnaaw bu mu ñëwee Sénégal fa mujj dawaat génn na réew mi ba ma nga Congo Brazzaville. Vox Populi moo ñu ko xamal. Yéene kaay bi ne li tax nag Embalo dawaat génn réew mi mooy kàddu yi Ousmane Sonko njiiti jëwri ni wax ca Assemblée nationale ne la am Guinée Bissau tappale la combine te jaaduwut. Kàddu yooyu nag moo ko tiitloo ba tax mu génn réew mi. Alioune Tine ne faa koy dëggal ndax man dégg naa ne bi Sonko waxee li mu wax ca Assemblée nationale, Embalo fa tiit fa jàq ne man kay faay dem, faay génn Sénégal, même bu dee ci guddi gi sax tey du ma fanaan, faay dem. Donte njiiti réew bu Sénégal Jomaay xànd na ci ñëw bi ma ñëw fii, waaye njiiti jëwri ni xàndut ci ku dégg ni waxee. L'Observateur ne mbootaayu réewu Afrique sow jant yi CEDEAO tey ci altine ji fa ñuy dem Guinée Bissau ngir xool nuñ lijjantee yëf ya, dox fa tànk jàmm. Ñiy xeex àq ak yelleefu doomu aadama nag fa ñoo sàkku ci CEDEAO ak mbootaay réewu Europe yi ne résultat wote ya fa xam nañ ko joxe, ka jël ndam la askan wa tànn ko mu jiite réew ma. Waaye soldaar yooyu lañ nekk noonu ku nekk xam na ne ay tappale la, coup d'état amut fa. L'évidence yéen a kaay ne coowal Embalo bii fa gën a yokk réeroo bi amoon ci diggante njiiti réew mi Jomaay ak Sonko njiiti jëwri ni. Yaw seetal a yow fa ngay xool état bu Sénégal fa ñoo def ab communiqué, Jomaay fat Embalo andi ko ci réew mi, Sonko moom ñëw wane na Embalo ci ay tappale la nekk. Ñoom ñaar seeni kàddu fa woroo. Point actu yéen a kaay na ko ca Assemblée nationale boobu tamit Ousmane Sonko fa faa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci rapport Mimi Touré bi ñu wax na yoon fa ko kepp ci doxalin bu jaarul yoon ci xalalu Sénégal ay milliards, muy rapport IGE boobu. Sonko fa xam le ne kenn mënta tere ba rapport boobu duñ ko jébbal yoon mu def ci liggéeyam, même président de la République sax mënu koo tere ndax ki fi nekkoon njiiti réew Macky Sall liiroon na rapport ba ba approuvé na ko, kon yoon fay def liggéeyam, kenn mënu ci dara. Yéen a kaay bi na xam ngeen na Sonko bàyyeegut Mimi Touré ba léegi. Ña bàyyi njiiti réew mi Jomaay mooy waa Pastef ba nekk France US. Yor yor yéen a kaay ne fañ doon amal ndaje samedi bi weesu, waaye fa ñoo wane ne ñoom ñu ngi ci ginnaaw Sonko, 2029 moom la ñuy fal président bu Sénégal. Doxalinu njiiti réew mi Jomaay ñoom fañ koo ñaawlu, rawatina coalition Jomaay ba mu dénk Mimi Touré, ñun ànduñ ci de. Cheikh Ibrahima Diallo njiital parti bi ñuy wax PJD na leen man nag faa ci xànd ba Samba di ca Demba, man njiiti réew mi Jomaay laa xàndal, faa koy jàppale ci coalition président Jomaay, moo tax rallié naa, fekki naa leen te faa fas yéene mobiliser Medina Baye ak Saloum yëpp ñu nekk ci gannaaw Jomaay. Baye Khalifa Niass di doomu xalifa bu Medina Baye jiite ab mouvement mel ni ku naan ko koo fi bàyyi, man tamit da rallié naa, maa nga ci coalition Jomaay président, ndax Ousmane Sonko mi man faa ñaawlu doxalinam, ndax moom fa mel ni ab opposant rek koo xam ne fa ngay dal ci kaw Jomaay di wax kàddu yoo xam ne la Yàlla xam doy na, rawatina Assemblée nationale kàddu yam fa wax man d'accorduma ci. Man Baye Khalifa kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Leer la leer si du Quotidien ba mu wax ñu ko mooy njiiti réew mi Jomaay ñaari xata ngi nii presque mu jiite réew mi, waaye maam Adama Gueye fa gis ne ñaari atam yooyu la woon daal woon nekk wut, maanaam tey la wàlla gën a aay, fa manqué rupture. Wal fa jër yéen kaay na ko man beneen rupture bi ma doon xaar mooy kilifa yi réewum tubaab yi nga xam ne fañ leen a tuddee ay mbedd ak ay avenue, ku ci mel ne Faidherbe, Ndakaaru Njaay foo tourné avenue Faidherbe baak te tubaab yooyu ñu tuddee ay barab fii ci Sénégal fañ doon toroxal suñ maam yi. Kon lii dëgg mooy mérité wuñ sax ñuy tudd seen tur ci suñu réew mi, fañ ko war a dindi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne loi de finance 2026 fa xam rupture de. Source a fa détaillé milliards ya ca biir yéen a kaay ba. Laas yéen a kaay na ko loi de finance 2026 boobu ngay wax débat bu tàng jir moo ca amoon ca Assemblée nationale, rawatina ci wàllu bor bi nga xam ne fañ ko nëbbu. Turbine yéen a kaay na ko voilà mbiru bor bu ñu nëbbu boobu jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom-koomu réew mi la mu wax fa wuute ak li njiiti jëwriñ Ousmane Sonko waxoon, maanaam fa ko weddi rek. Yaw seetal Abdourahmane Sarr jëwriñ ji lam leeral ci mbiru bor boobu ñu nëbbu mu ngi ca biir yéen kaay ba. Léegi ko yéen kaay na mbiru 1000 milliards yi fi Ousmane Sonko waxoon keroog Assemblée nationale fa waxaat laneen moom Ousmane Sonko, maanaam ba léegi Sonko waxut ñu kan moom moom compte 1000 milliards yooyu ak ci ban banque la nekk. Li nekk ci géejug Sénégal gi waax yi di ab bato bu mag navire tanker Mersin fa nar a suux si suñ géej gi waaxi Ndakaaru ya, te loolu fa nar a jur ay gàllankoor yu garaaw ci géej gi. L'Observateur na ko 30,000 ci ay tonu carburant moo ca nar a jureeku, te loolu menace lay nekk ci wàllu écologique. Opération bu am ay risque nag secret yéen a kaay bi fu kaa leeral la mu leeral moom réew mi yéen a kaay ci njàqare bu daloon ña nekkoon ca roppalaan avion bu bàyyeeko woon réewum France doon ñëw Ndakaaru Air France, donte mujj nañoo teere si ni ki démb ca tàkkusaan ca aéroport Blaise Diagne, waaye fa ñoo tiitoon de, fa ñoo jàqoon de ndax jafe-jafe yu ca amoon. Les sécu yéen a kaay fa xëy jox kàddu ab général soldat muy joxe ay ndénkaane ci diggante soldat seeg wàllu politique ak financement gi yi ni mel. Moom Makhtar Diop fa xam le ne soldat warta nekk kuy arbitré wala mu bokk ci mbiru politique. Mu ne tamit soldat armée mooy aar dundu état, kenn waru koo négliger. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réew yi bëri ci Afrique fa ñoo dajaloo fii Ndakaaru doon wane seen aada ak seen cosaan, fexe nuñ ko ñoŋalee, maanaam wàllu culture. Vox Populi ne njiitu jëwriñ Ousmane Sonko moo ubbi nag édition bu njëkk ci Ecofest, fa jàpp nag ne aada ak cosaan mën naa def lépp, fa mën a dajale ci jamono ji nga xam ne politique moom fay tàqale. Le Soleil yéen kaay ne njiitu réew mi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa nara moom jiite fàttalikook musiba naaru laay bi français yi tubaab yi defoon suñ maam.
Maam ya ca caaro yi 81e anniversaire bi ni ki tey fa ñuy dem ca barab ba ngir jëmmal ko. La mu jëmmal moom Alioune Tine mooy ne Farba Ngom fa feebar dëgg de, fa joxe ay xibaar yu garaaw ci feebaru Farba Ngom bi. Laa siina kaay ne moom kay fa wax lu leer. Alioune Tine fa sàkku ñu bàyyi Farba Ngom mu génn ci kaso gi. Naka noona jabaru ma jambal jaañ bi fañ leen a war a bàyyi ñu génn ci kaso gi, ndax fa ñoo feebar dëgg de, waxtu nekk musiba mën naa am. Info yéene kaay moom fa ñoo xamal na sedd bi mi ngi tàmbali ba tax fi mu toll nii sénégalais yu bëri fa ñoo daanu ci fëgg jaay bi, puluweer yi, yére yu diis yi moom la ñuy jënd fi mu toll di ko sol. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Takk der yi fa ñoo jàpp 15 góor jigéen ca diwaanu Jurbel. Source a ne ñooñu ñu njort nag ne ay góor jigéen leen. Li ci garaaw mooy fa xam benn marabu ak benn charlatan mamën ak benn jàngalekat alquran boo xamante ne ci réseau ba lañ bokk. Ñoom ñëpp nag ci benn groupe WhatsApp lañ nekkoon. Ñaareelu tooxi doona bi, benn aawo daal jëkkëram fa koo yëgal na ko man kat faa takk ñaareel. Waaye xam ngeen nu aawo ba def? Fa tàngal ndox ba mu bax, mu bàyyi ba jëkkër ji nelaw rek mu fekk ko fa, fa koo xëpp ndox mu tàng ma, fa koo soode laa wax. Yaramu jëkkër ja ndeysaan fa xolleeku lakk gu métti. Léegi nag mu jàq moom ak ñaari doomam yu góor ak seen benn dëkkandoor, ñu jël jëkkër ja nëbbu ko denc ko. Biñ demee ba jàq xam ne kii léegi mu dee, ñu yóbbu ko hôpital. Bañ yeggee nag fañ doon lay naan kii fa wéru tëg ay wax yu naxasa kaddag. Waaye bi ko takk der yégee ñëw déglu leen, enquête leen, ci la ñu dem ba xam lii dëgg. Léegi ci la ñu jëlee aawo ba fañ koo jàpp, ñaari doomam yi tamit fañ leen a jàpp ak dëkkandoor bi wàllu complicité fa ñoo jàppale ndaw sa ci jëf ji bon jooju mu def. Moo tax ñoom ñëpp ña nga ca loxoy yoon. Yëf yaa nga amee ca diiwaanu Pikine Ndakaaru. Waa ma ne takkal la wujj ñaareel, loolu fa jar nga sooda sa jëkkër ba mujj rey ko nii. Ma wax doomee moom di la ci jàppale. Aa léegi faa lañ di laaj aawo bi ak ñaari doomam yu góor yi kan moo gën a bon.